Rajim bismillahi rahmaani rahim. Wasina maaha min maa i kaw sari man ittataho min jami xalqi Yàllaahu. Bokki jullit yi, bokki Baay Faal yi, ñoo ngi leen di siyaar baax a baax a baax te di leen màggal ngeen gi màggal te di leen wormaal, di leen ñaanal jàmm ju ànd ak xéwal, mucc gu ànd ak tawfeex, ngërëm ak ngëneel ak barke, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ànd ak yéen nag fii ci liggéey bi nga xam ne si mooy liggéey bu màgg bii, liggéey bu tedd bi, liggéey bu sell bi nga xam ne day ndigal lu jóge kër borom Touba tàbbi kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba Medina, ci xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall bi di Sëñ Fall Modou Mbenda, mu ànd ko mbooleem rakam yi ak mbooleem njabootu sa maam Cheikh Fall fukki kër ak benn yëpp. Muy ndigalul xàll mbeddi Touba yi, li ko dale ci corniche ba jógee ca garage ba wër ba dellusiwaat ci garage bi. Loolu nag Baye Fall ñi ngi ci bis bu njëkk bi nii, tàmbali ko nii, ñoom ñëpp nekk ci di jëf, fas yéene jëfa ndigal li, ànd ci seen site bu mag bi di Kawsara Fall Info. Waaw, kon nag bu ko defee maam ñu taxalu gaay rek, jëriñ yi ñu laaj ñu ay laaj, ñu fas yéene cee tontu, jotale ko mbooloo mi.
Li ëpp lu sonal Baye Fall yi mooy ñi nga xamante ne nekkoon nañ ci béréb te nanguñu woon a jóg, jàpp ne maanaam mbir mi ay caaxaan la daal.
Waaw, loolu nga wax sërif dëgg la, ndax it maanaam àdduna moo demee noonu. Xam nga dégg ndigal fa saase daal di koy fas yéene jëfee, Yàlla dimbaleewu ko ñëpp, dafa am ñu ko sa borom xet dimbalee. Am na ñoo xam ne si ba déggee ndigal rek dañ koy yàkkamte woon ñoom ba yëf yi jub si ban daaji seen bagage yóbbu ko, waaye am na ñoo xam ne si dañuy dër dër lanteeg maam ñi nga xam ne si ñoom lañ jox ndigal li, jàpp ne sax ay caaxaan la. Ndax ba tey jii sax am na ñu doon woote jàpp ni maam mbir mi dañ ko fomm ak yooyu, te xamuñu ni maam ndigal moom saa bu bàyyee ko kër maam borom Touba tàbbi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal loolu incha allahu rabbi dañ koy jëfee. Ndax la ku tedd ka doon wax ni maanaam li bañum kër maam Sëñ Touba, bañum kër maam Cheikh Fall ñaar képp la, mooy ki fi nekkal borom Touba war a digle diglewut, ki fi nekkal maam Cheikh Fall ñu jox ko ndigal jëfee ko, te loolu du am bu mukk. Kon ñoom waroon nañoo xam ni saa bu ndigal jógee kër Sëñ Bamba tàbbi kër maam Cheikh Fall, loolu ndigal dañ koy jëfee. Kon ñu yéex a jógit maanaam kon ci fekk see bagage ci mbedd mi maam doon ko toxal ba yëpp am ceet na nga xam ne jubluwuñ ko ci woon, waaye dañoo doon fa yéene jëfa ndigal li nga xam ne moom lañ sëriñ bi joxoon, nii rek la demee. Waaw, loolu moom noo ngi koy xamal ñëpp, di ko xamal ni maam kon ci joxal say bagage, bagage yi am ayib daal, Baye Fall yi ñoom jubluwunoo yàqal kenn, ndax joxoon nañ dala bu yàgg boo xam ne si ko dañoo bëggoon bala ñoo ñëw fekk lépp toxu, ñu xaali mbedd mi ni ko Cheikh Mountakha bëggee ba dëkk bi leer nañ.
Léegi sëñ Dame Soda ne liggéey bi ñetti étape la. Corniche bi moo njëkk, buñ paree ñu teg ci Ndaamaatu, doog a jubal marché Ocass. Meneen corniche bi nag mi ngi sori. Ndaamaatu maam mi ngi ab ay camions yi benn, xam naa duñ fa yàgg. Ñi nga xam ne ñoo nekk marché Ocass nag ci yërmande sëriñ bi taxoon maanaam tey jii mënoon nañ faa départ, waaye comme alal la sëñ bi may leen si ñu jël ko seen teeg bakkan, ñooñu loo leen di digal?
Waaw, loolu moom li ñu leen di digal sëriñ ma marché Ocass surtout ñooñu, sëriñ bi wax dëgg Yàlla boo xoolee dawal na ci yërmande, ndax maam ñu bari jàppoon na ni marché Ocass moom ni ñuy njëkkee, waaye boo xoolee ba démb ci guddi maam nit ñaa nga fa di daaji seen i bagage, te sëriñ bi bëggut a yàqal kenn dara, daa bu su moom jàmm la yéene ñëpp, waaye dëkk bi moo toll ci maam yees mel ni dëkk bi war a mel. Touba mooy dëkk boo xam ne si daa war a doon dëkk boo xam ne si royukaay la war a doon. Ay ñugu ñugoog ay yenn maanaam bagage yi sew saan yoon dañ ko fee war a jógee, doon dëkk ville moderne boo xam ne si nii maam ville sainte, comme dañ naan Touba maam deuxième capitale et puis maam ville sainte, kon Touba daa war a set, war a sell. Ñu war a xaal marché Ocass defar fa ay cantines yu bees comme modèle bi nga xam ne si ni moom la waa Touba ca kanam doon envoyé ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko seetaan. Kon ñoom ñoon xam ne yërmande jooju leen sëñ bi dawal, nañ bàyyi xel loolu, bu ko defee ñoom it gën a waaj, gën a toxal seen i bagage ba bala ñoo pare ci corniche bi, comme ni ko sëñ Daam Soda waxee. Ndigal lu njëkk li mooy corniche bi, deuxième bi mooy maanaam Ndaamaatu, bu ñu jógee Ndaamaatu doog a dugg marché Ocass. Kon jàpp naa ni bu fekkee ñu ngi koy dégg tey jëfee, bala faa Baye Fall yeeg si dañ fekk maanaam ñoom ñu toxal seen i bagage ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu mën ko defee noonu.
Ba tey ñu desandi ni ko sëñ Dame Soda waxee rek, nga xam moo yor kaddu xalifa général de Baye Fall.
Dëgg la.
Ba ci suba am na ñu yëkkati woon ay rumeur ne maam marché Ocass bokku ci. Sëñ Dame nag nee na kenn moo doon joxe ndigal muy sëñ Muntaxa wala Cheikh Bass, te moom mi leen joxoon ndigal it joxewaatul beneen ndigal loo xamante ni war na lii amul. Décision bañ jëloon tey lañ ci gën a nekk. Ba lu leen mën a ba duñ ci mën a fekk rek jara leen. Ñaanuñ nag benn intervention moom sëñ Muntaxa wala Cheikh Bass rek mi leen jëfloo, ñu bàyyi ci xel bu baax. Képp koo xamante ne am nga lu fay yàq, bëgguñoo yàqal kenn, waaye nag nga mën a nungoo teel jëfe ndigalu sëriñ bi.
Loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp war nañ cee mën a bàyyi xel, ndax it boo xoolee maanaam avant premier bi nga xam ne si defoon nañ ko, sëñ Fallou Fall male moom sëñ Modou Aminta waxoon na ni maam sëñ Muntaxa bul ñaate kenn lam ci ju sëñ bi jubloon nag bëgguñoo jàppante kenn, waaye dafay leen di wax ni maam bu ndigal jógee Baye Fall yi dañ koy jëfee. Ndigal li nag comme ni ko sëñ Dame Soda waxee noonu rek lay demee, ki fiy joxe ndigal kenn la muy borom Touba, ki mu koy joxe kenn la muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ka joxe woon ndigal li donc moo mën a yóbble waat daal ni ndigal li ma leen joxoon ko damaa bëgg ngeen bàyyi ba jëmi jamono, waaye maanaam kenn mënat waxat leneen lu tax Baye Fall yi dëpp ci lii nga xam ne sëñ Muntaxa digal leen ko te parewut. Kon nañ ko xamee noonu ñoom ñëpp te waaj te xam ne bëggunoo yàqal kenn, ñoo bokk yem. Nañ xam ne biir marché Ocass googee am na fay Baye Fall yoo xam ne ñu ngi ci ndigal li, jël nañ seen bagage ba denc ko te ñu ngi ci ndigal li di ko wéyee. Nañ leen toppandoo ñun te xam ne ndigal moom saa boo ko jëfee di nga daje ngërëm li. Kon nañ xam ne maam Sëriñ Muntaxa lim nu bëggal mooy lu baax rek, ndax mag ñu baax ñu fi jaaroon la ko dalee maanaam ca sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñëw ci Cheikh Abdou Lahad, ku ne xam ne Touba dégg nga histoire yooyu, bani xaal dëkk bi di ko xaalal ay mbedd muy def lotissement, amoon na ay bruit, amoon na ay coow, waaye ku ci gën a nangu ndigal li day incha allahu rabbi di nga daje ndimbal. Waaye ku ci wax leneen loo xam ne si lu bokkut ak ndigal li la, wala nga ciy jëm xëcc, wala nga ciy jëm def leneen, lu ne mën na la cee fekk.
Ndax ki fi nekk borom Tuubaa nañ xam ne maanaam ndigalul Yàlla lay doxee, ndigalul borom Tuubaa lay doxee, loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax.
Maam sëñ Dame Sodaat ci ay kàddoom tamit ci la ñuy sukkandiku rek, ndax it maanaam moo ñu gën a jege te aqraba awlaa la.
Dëgg la.
Nee na maanaam dindi liñ ci jot a dindi mooy li tàmbalee rokaat ba ci corniche sëñ Cheikh Saliou bii, duñ ko dindi rek bàyyi ko. Buntu kër maam Cheikh Ibra Fall macha Allah bari na. Saa buñ dindee dara rek am na benn buntu kër buñ jël dénk ko diggante bii, buñ ko jógee ba rombaat loolu am na buntu kër buñ dénkaat diggante bii.
Waaw.
Ñoo koy saytu ba keroog ñi yiwee maanaam loolu nga yaatal.
Waaw, loolu tamit mat naa yaatal ñëpp ban dégg ko, ndax it liggéeyam sa maam Cheikh Fall ku ne xam ne ci noonu lay doxee, ndax lu organisé la, ndax ku ne xam ne que Cheikh Ibrahima Fall daa yaatu lu tali fukki kër ak benn, te kër gu ci ne am mbooloo. Koo xool nii gars yi mu yi wusee nii nga xam ne maam mbooloo mu takku la. Moo tax sëñ Dame Soda ndeysaan mi nga xam ne moom moo yor kàddu xalifa général de Baye Fall mu waxee ko noonu, nga xam ne bu ñu xaalee benn barab ba mu yaatu lu toll ci ay ab diggante bu xaw a yaatu, dañ koy daal di jël am ñun ko jox ci njabootu maam Cheikh Fall gi ni kër sangam dégg nañ leen barab bii ngir ñu di ko saytu. Loolee luy doxal liggéey ba la, te lu koy sàmm la, lu koy aar, lu koy gën a mën a wattandiku la, ba maanaam dara ayib mbaa leen loo xam si maam da ciy dugg te waru cee dugg du ci am. Loolu moo waral xam naa sëñ Daam waxe noonu, kon na ko nit ñi bàyyi xel baax a baax te xam ne liggéey bi daal ñoo ngi ci, te incha Allah rabbi bala ñoo bàyyi dañoo jot ndigalul bàyyi moom, loolu na ko ñëpp xam moom.